Bu dimanche ñoo woon ma ko. I don't care you nigga, surtout dama la koy wax, bu ma jaxasee ak nit ñi. Yow mënoo ma waaxu. Waaye sama boy, sama lii.
Waaw, bàyyi ko mu wax ba pare, dama bëgg bàyyi ko mu wax ba pare. Instant bi.
Ayca, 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 Ama Neex, ayca.
Moo daan tël micro bi, moo daan tël micro bi, Ama Neex tontu.
Yaa ngi dégg? Ñu xas sama yaay, xas sama papa, wax ma loo xamante ne nit mosuma ko xas bu ma juddoo, sama ndey ak sama baay. Waaw, non, déggul. Ñu xas sama yaay, ne sama yaay ba muy sëy sëy, ñoom ñoo dawal oto bi. Xam nañ. Waaw, mais ma wax.
Mais sa adversaire waxu la ko.
Da ngay déglu nag, sa bakkan bi mel ni tëstan. Déglu ma.
Man maa ko wax.
Yaa may dégg? Ma xam ne lii àgg na si sama yaay. Sama yaay xolam tàng na. Ma dem pelente leen. Yaa ngi may dégg? Ndax dëkk bi daa am yoon. Mosuma kaa saaga, mosuma kaa xas. Xas sama yaay, te làmb lañ séq, foofu moom amu si droit. Nit da ngay nite wala nga dof. Yaa may dégg? Loolu jàll na. Est-ce que comprendre nga? Ma yóbbu
Yaay la, yow, sa yaay. Sa yaay sama yaay la.
Ma leen yóbboo. Waaw, da ngay Ma leen yóbboo.
Yaa ngi dégg? Non, mënu ma jaxase nit ñi, non, du ma la déglu. Du ma la déglu. Yow, ay xale yu ndaw am 12 ans, def benn erreur, wax bu erreur bu ndaw communication. Ay xale amuñu 12 ans sax, nga yóbbu leen ci yoon. Yow war nga koo sax ruus. Nga wooyee ba nga wooyee téléphone, nga leen booy. Déglu ma rek, nga leen booy. Nit du communiquer nii, ay xale ngeen. Mais dafoo ko de. Da nga leen plainte, yóbbu leen, bu leen yóbbu kaso. Loolu yow war nga koo sax jomm yow.
Waa léegi nañu wax ci sport, nañu wax ci sport te génn ci cadre yooyu.
Lamine, ñu génn foofu, Lamine, ñu génn foofu.
Moom yaayam moom, sama yaay la. Yaayam mu ngi jur, man la ma juree, man la
Sama yaay la man.
Wuy ma, Boucar, moo daan te yéen a recadré ñaari mbër yi. Ñu génn ci cadre boobu.
Man képp
Nañu wax ci sport, nañu wax ci combat bi, nañu wax ci xeex ak bëre.
Sa yaay, sa yaay la.
Ok. Sa yaay sama yaay la.
Wax ji yëpp jarul muy bari.
Sa yaay maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal wér gu yaram.
Ayca, ñaa ñu dugg ci làmb ji ñu.
Plateau, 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 plateau. Papi Diop, Tafa Gueye ngi nii ñëw na toog. Père Tafa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, Père Pala.
Waaw, kii bàyyi ko fii, kii bàyyi ko muy wax, kii ba ñu mayee gelam bi jaara ba léegi nii dafa am lu ko téye.
Côté maa ngi koy nuyu, ñu may jàppale, bu subaa nga ne lii, bu subaa nga ne lee, mbër yi mosoo def nii si làmb. Ma ne ba léegi lii.
Yow bu ñu mayee sa gel bi ba léegi nii, sa bopp bi daa jóge ci yow.
Soo ma gel lañ may. Bu ma fii bu ma sama gel bi may. Man ma gel. Man làmb laay topp. Man topp ma keneen. Man làmb rek laay topp. Topp ma nit ku Yàlla sàkk. Man làmb laay topp ni nga. Man làmb rek laay topp.
Salaamaaleykum Ama Neex, salaamaaleykum Ñaa bu Ndaw.
Man ma toll nii. 120 kilos laay posé.
Ama Neex, salaamaaleykum Ñaa bu Ndaw.
Posel 1000 kilos.
Sama ji nga posé nag. Sama ji nga posé yow. Sama ji nga posé yow.
Ah, ah, ah.
Gars yi, Père Tafa mu ngi lay
Waaw, ñëwal fii, ñëwal plateau.
Ama Neex, Salaamaaleykum Ñaa bu Ndaw.
Ah.
Yow Père Tafa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Modou Anta.
Ah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ah, asalaamaaleykum. Ah, maa ngi doon nuyu ñaari mbër yi, ndax xam naa ne fi ñu tolloon tàng na, mel na ni ñu ngi bëri combat bi te bis bi jotagul. Loolu nag day wane ne rek ñoom ñaar xiifante nañ, namante nañu, ku nekk am na loo bëgg a faj. Mais bu ñuy commencé ci Ama Neex, dañ koy jox statut grand champion. Man dama def analyse, def samay gëstu, ne tefes gi commencé Yaraax ba àgg Bargny, li mu def si jaloore làmb ak kull ku fi mës a bëree moo la gën a baax palmarès. Ku weddi ubbil kayit yi nga jàmbat, commencé Yaraax, yéegal, demal Caaray, yéegal, demal Mbaaw, jógal, dem Mbaaw gu mag, yéegal, àgg dëkkam Tëngéej, saraal dem Bargny. Li mu prouvé ci Sénégal, boo ko gisee muy ba léegi ni xanaa maa bu ñu war ci bokk ci côté ñoom Falang ak ñu ko jiitoog génération Mbaye Dieye yooyu, ñoom Birame Samba Bargny Géej ak suñu papa yooyu nekkoon Tëngéej, ñoom gàmmu géej yëpp, ay naan lañ mës a doon représenté gox bu mu dëkk. Mais moom li ma fekkee gis ko ak preuve yi mu wone, il fait partie des plus grands champions. C'est dommage nag pour moom, li ñuy ñii di xëccoo yi titre roi des arènes, xëccoo nañ ko fii. Roi des arènes bëri na fekk ñoo xam ne ëpp ñu ko valeur, ñoom Balla Gaye bëri nañ fi ñu ko ëppul valeur. Xëy na chance am la, waaye ñu xool dayoom, waaye yàgg naa këpp ay reer wala mu këpp yalwaanu ay xale.
Jarul lim. Génération bu mujj bëreel yëpp dafa ñëw bëre ñoom liñ naan baat ak tontu. Du ñu sax bëre daanu. Bu ñu wàññeekoo jëm ci Ñaa bu Ndaw, Ñaa bu Ndaw dafa ne tëll rek, ku ko xool rek ne mbër ngi nii. Muy prouvé nag. Géejawaay topp ko. Yàlla dogal aussi magam yi nekk Géejawaay yëpp bëgg ko, di ko encadré. Gis nañ digganteem ak Lac de Guiers le Jato, gis nañ digganteem ak Balla Gaye tout récemment yàggul, ak diggante xale yi nekk Géejawaay yëpp. Mu doon aussi xale bu am respect, bëgg li muy def. Jóge nag ci fakastalu, du ma ko sax tuddee fakastalu, daanu laa ko tuddee. Mais ki ko daan nag mun naa daan ku ne, muy Zarko. Donc combat de manque d'expérience la bëre woon, waaye dafa delloo mbaatu ci cin la. Dafa bëre koo xamante ne tey jii kooku muy Ama Neex moo ëpp expérience ki nga xamante ne mooy Zarko. Donc moo tax xam naa bi ma ñëwee may dégg ñu naan, ma dégg moo daan di ko laaj ne ko gars yi nee nañu xanaa da nga réere mbër mi ngay bëreel. Kon boog Ñaa bu Ndaw war nga bàyyi xel bu baax ci loolu la Modou Anta wax neex, ndax da ngaa réere ki ngay bëreel. Bëre bi sew na, bëre bi mage na, tey di dem ci ay yeel. Mbër muy dem ci ay yeel nag, bu demee ci yoon, bu demee ci yeel 10 yoon, mun naa manque de chance daanu ci ñaari yoon. Waaye dem songu ci 10 combats égal huit victoire. Kon boog ñaari xale yi fi ngeen nekkoon sànq di wax waxu làmba xew rek ngeen koy waxee noonu, waaye du foofu de. Yéen ñaar dañoo nam ma xam, mais nan ngeen xiifante, warta àgg ci yaaya, warta àgg ci baaya, dafa yem ci yéen ñaar rek. Ngeen waxante, ñaari mbër la ngeen di bëree, ku nekk di sa intérêt moroom. Ñaa bu Ndaw bu amee ndam daf koy propulsé mu yéeg, effacé la ko defet. Kii nag Ama Neex mi ngi ci benn dynamique de victoire. Bëri fi combat boo xamante ne dañ ko jox ndam mu ñibbi, record am ba kii amaat.
Appel.
Appel amaat, ñu doo ko dindi victoire am. Mais moom ba tey ci yaramam moo am ndam. Waaye ci wàllu CNG nag ak wàllu àtte jox nañu adversaire ndamam. Loolu nag du fi gëj. Kon yéen ñaar combat la boo xamante ne Sénégal da koy séntu. Am ñu bari ñu ne Ama Neex war na bëri Ñaa bu Ndaw. Déedéet, war na bëri Ñaa bu Ndaw, ndax mbër mbër rek la. Ndab deful lu gën dugub. Amu leen kenn ku cëpp moo am valeur. Boo xoolaatee ñoom ñaar seen at day loomato, c'est normal. Gisaguñu nag ñaari mbër yu bëre bokk jour anniversaire. Wala bu amee nañ ma ko fàttali, faw kenn ki jiite morom bi aslëf. Bu ñu xoolee carrière dañ gis ne Ama Neex moo war a gën a bari ay combat. Jaadu na, ndax li ko jiitoo ci làmb war na romb 5 at mbaa lu ko ëpp. Donc nag mbër la buy bëreek ki nga xamante ne grand am la ci làmb, waaye bu mu nekk grand mukk ci bëre, bëre amul grand. Nomination ci ñaari mbër yooyu bëre moo am mag ak rak, moo am palmarès bu positif, waaye prix ngeen di léewtoo, ku ne def sa xam-xam, da ngeen caa yem. Donc li ñu séntu ci yéen nag mooy bisu combat ba ngeen ku ci nekk wone yi fi xew barki démb boo njaay, lamb yi fi jaar yëpp, 10 combats yëpp, ñi cinq, cinq, 10 daanu, ñu daan 10. Dimanche jooju ñëw tamit 10 combats mooy am wala lu ko yées, 10 nañ daan, 10 nañ daanu. Ñu leen di souhaiter nag yéen ñaar bonne chance, beaucoup de réussite. Ku ci nekk nekk ci la nga war a nekk, jóge sa kër waajur, say mbokk naab la, sa yaay ñaanal la, sa baay ñaanal la, nga dem sabablu ji. Ngeen dem ci jàmm ak salaam, àgg ci jàmm ak salaam, bëri ci jàmm ak salaam, ñibbi ci jàmm ak salaam.
Lan ngay laaj Ama Neex?
Ama Neex li ma koy laaj mooy préparation ci ban anam la ko gënoon a forger pour mun a am victoire ci adversaire am.
Ayca.
Ama Neex, dégg nga père?
Waaw, mu ne père, maa ngi lay nuyu bu baax.
Dara naa la ko lu bari.
Waaw, di wax sama rakk ji nekk làmb noonu la quoi, kii bëre mooy daanu. Bi mooy first time, donc na góorgóorlu waa takkaa jaaja yi rek. Xam ne àddina moom noonu la, da ngay uti am, uti ñàkk, noonu la ko Yàlla bindee. Bu neex sa quoi. Waaw, mu continuer si entraînement am rek te déglu leen li si kanam réew lu bët. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla leeral yorom.
Amiin.
Waa question bi mu ne.
Entraînement.
Question.
Sama entraînement pare naa, pare naa bu yàgg, ndax man yaakaar naa ne depuis daaw ba léegi maa ngi contact, maa ngi musculation, maa ngi dem din. Mais xam nga yàlla moom daa noppi démb tey doog a ñëw, te yax yi bokkul, yax yi bokkul, bind bi bokkul. Mais kii dafa réer a mbir. Pour moom moom ëpp doole, amul problème. Mais bu na ronkim daje moom si lay comprendre.
Yow yaa ngi dégg ci communication, à chaque fois day insister ne moo la ëpp doole, moo la gën a liggéey, moo la gën a féete xale.
Gën a féete xale, loolu moom lay wax. Mais man ñi ma bëral ñëpp maa leen mag. Yàlla moo def loolu, mais terewul tamit bàyyiwuma sama bopp. Ñoom li ñuy daj, wallahi azim, damay daj lu ko raw, daj lu ko métti. Ndax moom damay dégg mu naan moom yaakaar la, c'est-à-dire man du ma yaakaar. Xëy na tëngéej maa fi mbër mu mag, am naa tàkkusaan bu ne, bëri naa ñu ko ëpp doole sut ko. Bi may daan Lac Rose, Lac Rose ko ëpp doole, gën kaa ës. Kii ësul barki leeru alxuraan, kii jaaxlu ma. Te bu dimanche lay xam na kii requin bi moo ñëw, kii bu ma yëngal.
Démb da nga ko waxaat nga ne requin bi moo ñëw.
Waaye kii waay sa waay, man ma ab lébu si ndey si baay doon am moo di buddi ay mbaal
Abu dama
Ah.
ba oos.
Abu dama dégg.
Wow koŋ.
Kan mooy Abu?
Am say siro taxaw fii, yow doos taxaw say.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ay biceps yi bëriwul.
Waaw, mais
ay tànk ay kimis bëriwul. Man damay diisal, bugguma ko sax.
Ama neex.
Ama neex, wuyul Père Tafa Gueye.
Ama neex, maa ngi doon la dernière fois bi ngeen dajee ci émission Lady Tigre, dama gis ñaa bu ndaw tànk yi mu yoroon. Ñëpp naan xale bi làmb ji kenn gënu ko cee baax tànk. Ma gis mu doublé ko, non seulement doublé na ko ba pare, mais gis naa ne c'est bien bien serré, bien sec, bien affûté. Est-ce que tànk yooyu boo ci demee la nga daan am ci bi ngay am ay bi ngay dem ci ay tànk, est-ce que di nga ko am foofu wala da ngay jaar feneen?
Ça dépend moom luy ñëwee rek. Toute façon man daal maa ngi samay arme téye, li may xeexi moom nit du ko xam. Waaw, l'essentiel que daal comme de bukki lañ ma tuddee, maa ngi toog.